Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo.
Mbokk yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, xéewal feeñati na ci Touba Daarul Minan. Boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke nekk ci Touba Daaru Minam, ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28, gérant ba di Serigne Khadim Rassoul Gueye, ñoo jëlee ay matériel yu am solo bitim réew, ay jumtuwaay yu am qualité dëppoo ak bépp norme bu boulangerie di laaj. Li ci gën a yéeme, cet gu mat sëkk lañu àndal ci seen liggéey. Mburu yu ñu leen di jagleel, poids bu diis gànn lay àndal. Waaye suñu pâtisserie, lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau, moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco, pain raisin wala cake, bépp xeetu gâteau bu ngeen di yittewoo, yéen ñi nga xam ne yéen a amal seeni cérémonie, lu mën di doon, moo xam muy màggal, réception wala ngénte, mën ngeen a def seeni commande. Bépp xeetu gâteau bu ngeen yittewoo, ñu defaral leen ko ba mucc ayib, livré leen ko. Ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag, ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel. Ay ngir gën a jege askan wi, daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekk ci biir dëkk bu sell bi. Mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 200 12 88. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Bachir borom Daaral Minam. Ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doy.
Fan fanweeri fan yi mat sëkk si laa koy woore. Wenn mbubb laay ndeg doole ju bari. Cëcc rek mbaa ma tëcc ba ngeen mokk. Ana ngeen.
Waaye yow booy, ki ñu bëgg a indil moom kan la?
Ah, kooku daal moom fekkee da ngay bëgg dégg dëgg moom, xam nga daanaan kullu fadrin ci waaru armation. Bawul karaté, bawul taekwondo.
Taekwondo.
Du xam nga Chine.
Chine, waaw.
Waaw. Moom fa nga xam ne moom fa la karaté wule ñaay.
Karaté.
Moom fa la yaroom.
Kon daa ab saw
Ab tànkam day taxaw di ko gàll fii.
Waaye yow de lenn war nga koo xam. Xam nga ni ngóor si ci kër gi de moom ni xeet ni guy, xam nga ni moom ku ñëpp fi coow moo ci man dara.
Yow kii day yaru.
Ah, kii. Waaw, man kon damaa alhamdulilah.
Na seen xol sedd, saafara naa ko yàgg na.
Waaw, booy, kontaan naa ci yow.
Ne ngóor si lu Yàlla
ponkal mii nii ci kër gi nii.
Xoolal.
Fat nañu, sonal nañu. Man waxuma la dara, mais man maam ni may def ci kër gi, maam moom tax mu soxla man mënumaa lekk normal. Mënumaa naan normal.
Dama bëgg ngeen déglu. Bis ni ki tey di ngeen lekk ba suur, naan ba màndi, Naan boisson, naan jus.
Ba màndi.
Xoolal, jaxase kër gi. Du xoolal moom yaru na.
Man mii, man kon daal booy yow nga ni man mii dinaa xàppi.
Na ñëw.
Da ngeen di def lu leen neex, no stress. Na ñëw. Bu yëngu saa da koy bloqué, dama yàq, dama yàq.
Allah.
Ñun dañ ko, lu ñu am ci xaalis danañ ko jox, boo nañ ko jox boo kooku nguur soosu. Soxla boobu.
Amul problème.
Koo kay bool wool ñu ko.
Moo xam lu mu bëgg. Day lekk ba suur rek, moom bu day lekk ba suur rek garaaw.
Bu laajee yalwaan sax ma yalwaan jox ko. Soxla baa ngoog.
Nur na ni Nur na ni Doxin indo lay dox.
Ñëw, ñëwal, bisimilah. Bisimilah. Doxin ko.
Doxinu indo.
Yaa ngi jàmm. Ah, ñu ziar.
Ça va. Naa def. Naa def. Ba jàmm. Na nga def. Ba jàmm. Ça va.
Alhamdulilah.
Na nga def. Eh, may boy.
Sawle.
Ça va. Na ngeen def, na ngeen def.
Bisimilah.
Na ngeen def.
Bisimilah.
Na ngeen def.
Sawle, bisimilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Na ngeen def a def. Ça va.
Mais da nga yàgg.
Ah.
Da nga yàgg.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw.
Benn meer moo doon bébale saret mbaam jaar fa. Lonk ci gémmiñ gi, moom laa doon lonkat.
Ah, waaw.
Moom laa doon
Ah, mën naa ne sax, mën naa ne.
Waaw, waaw.
War naa mën a ne sax.
Loolu
Sawle, mën naa ne.
Ma Thierno.
Day na waar.
Yow tax si. Yow onze mi. Li tax ma woo la. Ñaari paa yi dañ fay nekk sonn trop. Te ñoom fii la ñu am, fii la ñuy woor chaque année. Mais benn waay bu fi nekk boo xam ne xamoo fu mu jógee ñëw fi, fàttali leen du ndogu, du reer, du dara, lu ñu teg xool gain bi dégagé. Fàttali leen quoi. Léegi nag man léegi am na solution. Yow comme que yaa ngi fi, sama xarit nga, te nga xam ne yow fa nga xam ne karatéka fa la wulee ñaay. Yow fa nga yaru, man nattalu ma la, xam naa lu baax. Man naa la woo nga ñëw, soo ñëwee nga régler problème bi. Léegi yow tax ci yow onze. Léegi sa waay wax li ngeen bëgg rek, moom saafara ci ay secondes.
Ah, sëñ Sawle, man li ma ci wax daal ko bëriwul. Man sonn naa ci kër gi. Lekkituma ba suur, naantuma màndi.
Ndax ponkal moom ci kër gi. Léegi man dama koy gàttal, xam nga laa bëgg. Nga damal ma ko. Ñaar loxo ñaar tànk yi. Ba nga xam ne daal fa mu toog daal fa la ko lépp fekk. Boo ma ko defee noonu rek daal man alhamdulilah. Nga xam ne waaw kay bu jurul rey.
Sëñ Thiam.
Waaw.
Lenn dong laa bëgg. Yow moom ni ma la gisee nii. Ku la gis xam ne moom tarkal la. Dëgg Yàlla. Xaj na amoo yaram sax.
Waaw.
Waaye li naa jaan sew na waaye dangarang ci biir.
Waaw,
Xam nga foofu laa la seet.
Waaw, entraînement bi.
Ngóor si moom dimbali ma ci lenn rek. Maanaam bu mu jógati fi mu tëdd.
Loolu du dara.
Waaw, kon baax na.
Loolu
Kon baax na.
Maanaam Bombardier bi muy kii rek ba.
Ablaye Ndiaye ma dem ba.
Voilà. Ku doon laajte Faly Ngoye ngi.
Salaamaaleykum.
Sawle mu ngi nii.
Kan moo la woo?
Matar.
Sawle
Sa waay ngi nii. Matar.
Waaw.
Sa waay ngi nii.
Gis naa ko. Naa ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Matar. Waaw.
Waaw,
Jaar wér. Ñu sant baax a baax.
Yéen a bari bruit de. Kër gi ku fi mën di ñëw.
Xanaa ñii.
Noppi sëñ bi.
Xam nga waral bruit bi.
Noppi.
Xam nga waral bruit bi.
Lan moo xew?
Léegi li xew mooy yéen ñoo ko wóoloo woon. Wax leen.
Ki ñu naan sëñ sama Mbàkke wóoluwu Wóoluwu ma ko.
Wo eh. La ilaha illallah.
Maanaam kii mu ñëw dafa jàng karaté, mu ñëw pour lijjanti la yow.
Man mu lijjanti.
Waaw, waaye ñun suñu yoon newu ci.
Lan leen bañ bëgg maa lijjanti yéen?
Ñun defoo ñu dara, wax dëgg Yàlla bu baax nga.
Noppi.
Doo noppi yow.
Man 8 mètres lay sol. Mbubb mi 8 lay doon. Caaya ji 8 muy 15 muy 16.
Muy 16.
Moom lay sol.
Ko de sakkan nga.
Dëgg la.
Noppil, mburu 2 kilo lay lekk.
Ñaar.
Ceeb 3 kilo. Ndox 5 15 litres lay naan. Pape Ndiaye Touba Tiisi moo ma koy jox. Ma ñëw fii sama kër nijaay, ngeen bëgg am leen loo nit ñi da ngeen maa bëgg a yar yéen.
Eh, déglu ma.
Waaw.
Waaw, noppi nga yow lay wax, lan ngay wax
Loolu noppi. Noo tudd yow? Eh, fa tudd yow?
Ah.
Noo tudd?
Wax sa tur.
Ah, kii fàtt naa tur wa de. Ku ñu tudd?
Wala boo fontoo noo tudd laa wax.
Wóor Yàlla waaye fàtt naa la tur wóor na Yàlla. Waaw, wuy defal naa. Ah.
Andi mbaxana mi. Andi mbaxana mi.
Jox ko mbaxana mi.
Bañ maa mat rek.
Waaw.
Waaw, ñëw. Eh, tëddal, tëddal.
Waaw, man bëgg maa tëdd.
Tëddal.
Ah.
Ah, su ma tudd mooy tëdd rek.
Tëddal, tëddal rek.
Bu ko tëddee tëddal rek.
Kay.
Tëddal nga naan doo tëdd.
Ah.
Tëddal.
Ah, tëdd naa kay man.
Tëdd leen.
Xam nga loo bëgg? Kër gi. Lu fiy duggati naa ko xam. Yow moom dootoo ndogoote.
Ëpp naa def.
Pare na yàcc.
Ak fa ma jóg.
Yow ñaari doomi gerte, benn guuxu ndox.
Aywa, dimbali ma rek.
Yow gan nga. Danaa la yee ci garab bi, doo lekk doo naan, bu ëllëgee wut foo gane.
Tey nga dee.
Ana Fatou? Kaay.
Tafa ni ma neexee.
Noppi, neexuntuma ak yow.
Ñàkk ngeen jëm trop yéen.
Xam nga loo bëgg?
Waaye lii mu doon.
Lii borom doole jee génn tey di wane doole.
Waaw.
Ñii luñ la def ba nga def leen lii?
Defal ndànk.
Moo tay.
Noppi.
Moo tay.
Na déglu moom borom doole jee fi wane boppam.
Doole nag da nga xam ne Yàlla rek moo ko am. Ñii
Déglu ma, déglu ma wax la. Fii li ma bëgg ci kër gi moo fi am. Ndogu li doo ko taal heure, di ko yekk heure, te bala nga ko jox kenn mu yër ko ba pare xam ni mel.
Mais da nga ni woon ñaata wala da ngaa joxe dépense?
Xam nga daan naa la neexal naa la tubaab bu ndaw. Fëti laa lay wax, fëti. Fëti nga tudd.
Yow daal xam nga lan la. Gis nga fii li ma neex laay togg, li ma neex laay yekk. Heure bu ma neexee laa koy joxe. Ñii doo leen may seen jàmm.
Wàccal.
Leen bàyyi. Yow yaay kan yow?
Man maay rëy na diis. Wàccal. Tëddal yow. Wàccal. Wàccal nag.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Waaye lu xew fi? Kii lu ko dal?
Kidnappé leen. May wax mu naan day teg ay règlement ci kër gi.
Kii lu ko dal?
Mel ni moo fi kilifa.
Maa ko tëddloo.
Jërëjëf. Mu xam Moustapha, wax ji may bëgg a wax yow rek la soxal, soxalu ñii ci jotaay bi. Te waxtu wu ne bëgg naa ci waxtaan ak yow, ndax képp koo waxal rek wan ko sa dayo, wan ko sa jëm. Waaye Moustapha, soo xalaatee wala boo jàngee dara ci taarix, xam nga ni kattanu Firawna ga dem na ba jàpp ni moom moo bind nit ñi, waaye nag Yàlla jëlee na ko fi ak ay pexe yoo xam ne pexe yu néew la. Keroog ba jant bay sunu borom bëggee wane ci boppam, matut ab am xëy sax ci moom. Ak ñeneen ak ñeneen ñi doon taxaw ni ñoom ñooy mënum lëm, te mënum lëm moo gis boo xoolee lëm ma lu baax du ca nekk. Li am solo nag tey kattan mooy jëmmal sunu borom subhanahu wa taala.
Kattan gi am tamit ak buur bi nga xam ne mooy buur ki sañ a teg ci mbindeef mi lu ko soob te dara du ko ci fekk, ki sañ a may nit ñi lu ko soob te dara du ko ci fekk, mooy rabbu samawati wal ard. Yàlla moom nga xam ne moo bind suuf, bind asamaan, bind mboolem lu ne ci kaw, bind kullu ma naxtaaju ak lépp lu ñu aajow, Yàlla ko bind. Suñ borom moom moo jagleel koor. Yàlla nee na rëbb naa képp koo xam ne da ngay yee fitna. Te mu Moustapha, lii fitna la. Baal di wan sa mbir, wane sa bopp ci mbir ak ñeneen ñu mel yow, ci kàttanu alal, ci kàttanu doole, ci kàttanu lépp. Ñi la fi jiitu woon te ko doon wane, ñooñee ñëpp tey ñu ngi ci bàmmeel, yedd na leen. Te doole ju la Yàlla mën a dénk, na nga xam ni bis boo nee sarax ci biir bàmmeel, di nga xam ni Yàlla rek kay borom kàttan. Kon moo tax nga war di delloo sa bopp te yërëm nit ñi, ndax man laa yarxamu naa sa képp ku dul yërëm nit ñi, laa yarxamu laa, man Yàlla du ma la yërëm. Kon Moussa, ñooñu nga war a bokk di yërëm mbindeef yi, di dawal yërëm. Yàllaa la bind, bu ko neexoon bind la duubal cële ci yow. Kon dellool sa xel ci suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu jagleel koor, di jéggale tey jëlale. Loolu la Serigne Touba jàngale, moom la Seydi El Hadji Malick jàngale. Te yoonu jullit di yoonu islaam yi, diine dimbalante la, mooy laabirante. Ma la jox la ci misaal ba ñuy natt misaalum kàttanu yoonu murit, Serigne Bassirou dañu ci ton daal ni leen kàttanu yoonu murit day du xeex ak xuloo. Kon liggéey Yàlla suñu borom la. Kon foofu nga war a delloo sa bopp, jéggale tey jëlale, tey bañ a jaayati kenn sa kàttan.
Maa ngi jégalu bu baax, dama ko xamee woon noonu rek.
Baax na, jërëjëf.
Ak ponkal moo gis du amum xel.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu bu baax.
Waaye lépp natt suñu borom la rek.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo.
Mbokk yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, xéewal feeñati na ci Touba Daarul Minan. Boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke nekk ci Touba Daaru Minam, ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28, gérant ba di Serigne Khadim Rassoul Gueye, ñoo jëlee ay matériel yu am solo bitim réew, ay jumtuwaay yu am qualité, dëppoo ak bépp norme bu boulangerie di laaj. Li ci gën a yéeme, cet gu mat sëkk lañu àndal ci seen liggéey. Mburu yu ñu leen di jagleel, poids bu diis gànn lay àndal. Waaye suñu pâtisserie, lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau, moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco, pain raisin wala cake, bépp xeetu gâteau bu ngeen di yittewoo, yéen ñi nga xam ne yéen a amal seeni cérémonie, lu mën di doon, moo xam muy màggal, réception wala ngénte, mën ngeen a def seeni commande. Bépp xeetu gâteau bu ngeen yittewoo, ñu defaral leen ko ba mucc ayib, livré leen ko. Ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag, ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel. Ay ngir gën a jege askan wi, daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekk ci biir dëkk bu sell bi. Mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 200 12 88. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Amadou Bachir borom Daaral Minam. Ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom.